إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد البشير النذير الذي جاء بشريعة كالشمس في ضحاها وبأحكام كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنها عاش في ظلمة الليل إذا غشاها. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo ne bokk na ci samay tur jàmm, assalaamu ci turu Yàlla yi la bokk. Mu ne ba léegi yéen jullit ñi, def naa seen logo, li ngeen di xam ne mooy seen shiar mooy al islam, mooy jàmm. Lu ngeen mën a oo ci diine ji te jàmm nekku ci rek, Yàlla nga ne man bokkuma. Assalaamu dafa bokk ci turu Yàlla yi, ba pare mu jël ko ni yéen diine ji ma leen jox sax mooy diine islam. Bu ngeen di julli, julli na ci jàmm nekk. Bu ngeen di oor, oor yi na ci jàmm nekk. Bu ngeen di am alal, alal ji na jur jàmm. Bu ngeen di wax, wax ji na jur jàmm. Bu ngeen di jëf, jëf ji na jur jàmm. Amul dara loo xam ne sa diine wala mën naa sotti wala mën naa baax te jàmm bokk ci. Kon Yàlla nee na bëgg naa ngeen di bàyyi xel orientation yi ngeen di bokk, bëgg naa lu ngeen def ngeen jiital ci jàmm. Nee na taw bii sax nga xam ne barke la, yërmaane la, dafa war a ànd ak jàmm. Ndax xeeti taw yu bëri na, am na taw yoo xam ne du jàmm, day mbugal la indi. Yàlla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy dund rek, lu ma bind rek, mënoo dund te ndox bokku ci. Wa ja'alna min al-maa'i kulla shay'in hayy. Nee na lépp lu dund rek, lépp lu ma bind man Yàlla rek, mënoo abandonné ndox. Mu ne looloo tax léegi-léeg man ma xel seen robinet yi, ma wàccee asamaan. Wa anzalna mina samaa'i maa'an, wa anzalna mina samaa'i maa'an. Taw bii du caaxaan de. Yàlla nee na man maa ko wàccee ngir lan? Ngir mu raxas ngelaw li, mu raxas ngelaw li, raxas àdduna. Ba pare mu ne pour nga bañ a dem bitik su la neexee, parce que may naa la suuf mi ngi tàllalu, ma wàccee ndox pour nga ji. 3 mois ma naa la cee may loo xam ne bu la neexee at mi yëpp nga dund ci. Mais est-ce que am nga itte yow? Est-ce que xeeboo taw boobu? Est-ce que xeeboo suuf soos? Est-ce que li la Yàlla may jël nga ko? Yàlla nee na danaa leen dundal ci taw bi. Avant taw bi tàllal naa la suuf, départ Dakar rek jëm fu la nekk ci Sénégal, ñaata suuf ngay romb yoo xam ne kenn du ko bay?
Complexe am na, complexe am na. Man waruma ne baykat, te li ngay daj ci taax mi soo ko dajoon fële am na ëpp loolu. Man waruma ne baykat, waruma bay, man daal complexe laa dem ne ci suuf si di gas. Yàlla mu ne wàccee naa la taw ngir lan? Ngir mu ne loo xam ne barke la, ngir mu nekk loo xam ne yërmande la, waaye pour nga dund. Ndox mi pour nga dund la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak saxaaba yi muy taw, mu génn ngëb yéreem pour ndox mi laal ko. Gis nga saxaaba yi amul woon complexe, ñoo ko waaw sang bi ñu lu ko waral? Mu ne taw bi dafa bokk ci li Yàlla mujj envoyé, maanaam lu bees lu jógee ci Yàlla la, ci lay barkeelu. Waaye fi am na ñoo xam ne benn barkeel, ñu ne barkeelu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak saxaaba yi muy taw, mu génn ci taw bi wax yéreem ngir taw bi laal ko. Saxaaba yi ne ko lii lan la? Mu ne taw bi dafa nekk li nga xam ne bokk na ci li mujj a wàcc jógee ci Yàlla, lu bees lu jógee ci Yàlla la. Lépp ci Yàlla lu jógee, waaye lii lu bees lu jógee ci Yàlla la, ma ciy barkeelu. Loo déggee ci wax ji, ma ciy barkeelu, mooy ne taw bi bu laalee rek barke la. Moo tax borom xam-xam yi ne ñun taw sax mu ne bu fekkee du la feebar, nga dem fexe sangu ci taw bi, wala mu laal sa bopp, wala mu laal sa yére, sunna la, ndax Yonent bi def na ko. Aussi bàyyil xel jàngale bi sallallahu alayhi wasallam ne la buy taw heure yi nangu ñaan la, mu ngi taw defoo dara, bul fa nekk di wax, ñaanal comme ni ustaas jàngale. Am na loo xam ne Yàlla da ko def ngir jaam bi profité ci. Yonent bi nee na bokk na ci heure nangu ñaan muy taw. Saa soo gisee muy taw rek soxla yi bëri na, jàppal julli ñaar rakk ñaanal. Wallahi bëri na lu nit di dox mu jafe, mu ñaan Yàlla yombal ko. Bëri na loo xëy soo ba ngoon di ci dox, am ko toog ci këram ñaan Yàlla may ko ko. Moo tax buñ fàttee buy taw heure yi nangu ñaan la. Ñu jàng ci Alquran mu ne: wadkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaanan. Yàlla mu ne fàttaliku leen, wadkuru nicmatallahi, fàttaliku leen xéewalu Yàlla yi. Bokk na ci xéewal yooyu, gannaaw bu ngeen demee ba nekk ay ennemi, am mbañeel seen biir, man Yàlla ci sama kattan, sama doole, ma ñëw génne seytaane ci xol yi, ngeen nekk ay xarit, nekk ay frère. Demoon ngeen bay dugg ci kàmb gi, Yàlla mu ne ma génne leen ci. Iz kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum, Yàlla mu ne fa asbaxtum, ngeen mujj ci xéewal Yàlla, ngeen nekk ay frère, ay ñoo xam dañoo bëggante te Yàlla tax. Baay Ñas dafa jàngale ci benn téere bu ñuy wax Ruhul Adab, mu ne: laa tafrax bi an'umin un'imta wafrax biman an'ama in aqalta. Bàyyi sa xel wax ji, sëñ bi nee na boo amee xéewal, bala ngaa kontaan ci xéewal gi, kontaanal ci ki wàccee xéewal bi. Ceeb bi neex na, mais ku ko togg? Laa tafrax bi an'umin un'imta wafrax biman an'ama in aqalta. Mu ne bu fekkee ku xelu nga, bala ngaa kontaan ci xéewal gi, mais xoolal borom xéewal gi. Am na ñoo xam ne taw bi rek la ñuy xaar, xéewal la, mais kan moo wàcce taw bi? Kan moo wàcce taw bi? Moo tax Alquran dina jàngal xutba di namu sa xel pour nga bàyyi sa xel. Xutba bi Yonent bi nee na da nga wax, nee na Yàlla nee na da nga wax, boo fi jógee saxaaba yi danañ wax, buñ fi jógee nee na ay may àddina bi ne namu leen xel nit ñi pour ñu xam, ñi xamoon gën a xam, ñi xamutoon xam. Xéewal lu mu rëy rëy am na fu mu jógee. Mais ma ne mu ko war a remercier, ceeb bi neex na, mais ku ko togg? Waaw, bala nga wax ci teen boo wax ci madame bi ko togg. Moo tax xéewal, Yàlla dina jàngal ne xéewal bu ñëwee boo koy sant baax na. Yàlla may na la président bu baax, bu yaru la, bu baax la, waaye kan moo ko créé? Kan moo ko créé? Kan moo ko signalé? Ku baax la, ku dal la, waa baax na, waaye mais kan moo ko créé? Kan moo ko orienté? Kan moo ko choisir? Kan moo la leen ne moo ma gën? Moo tax Yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jullit ñi ci lu nekk rek bu leen bàyyi de, parce que Alquran, islam bàyyiwu leen, orienté leen ñu xam. Ñaar yu baax moo gën benn bu baax. Moo tax islam nee na du ma la bàyyi benn loo nekk rek, danaa la wax naka nga ci duggee, danaa la wax naka la Alquran jëflante yow ci loolu. Léegi nag des na mu ne in aqalta, bàyyi xel ci bayti bi li ci am solo, mu ne in aqalta, sëñ bi mu ne bu fekkee xelu nga. Ñu jàng ci xutba gi ne Yàlla nee na bu leen tiit, parce que man mi nekkoon Yàlla démb maa nekk Yàlla tey, ëllëg maay nekk Yàlla. Man mi nekkoon Yàlla démb bi fi tubaab yi nekkee wala armée lañ ko war a mu ne tey man maa Yàlla ba léegi, man mi doon wattu démb maa wattu tey. Frontière yi Yàlla nee na wattu ko jaaxaluma, parce que wala yawudu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Yàlla nee na asamaan ak suuf ak adduna bi yëpp am naa kattan, am naa doole, am naa mën-mën sécurité ko. Kon Yàlla sécurité Sénégal jaaxalu ko. Ma ne ñun dañuy wax Yàlla ne ko tiituñ de, gëm nañ ne yaa fi nekkoon démb, yaa fi nekk tey, suba yaa fi nekk. Yàlla nee na maa ngi seen njort rek, bu ngeen njortee ne mën naa ko rek, mën naa ko. Moo tax ñun saa dina wax ne bul tiit de, bul tiit, te aussi moytul nga sukkandiku ci ku dul Yàlla. Baa gis bu daan yegg avion day wax ne inna alladi yaxfazuni fi xasaabi huwa alladi yaxfazuni fi lhawa ida arada. Wala ñaar gi rek mu ne yow Yàlla, yow moo doon wattu ma nekk sama néeg di nelaw, ma jóg, même bu ma yéegee avion yaa may wattu. Xoolal niveau bi, gëm-gëm bi. Mu ne ko aw ma benn jaaxle, tàqali ko nag su avion ni mu garaawee. Mu ne ko mais man c'est la même chose de, maa ngi mel ni ku tëdd sama lal, parce que xam naa ne yow mi ma doon wattu ma nekk sama lal di nelaw, même yow Yàlla moom yaa may wattu bu ma yéegee ci kaw avion. Ñu ñaan boobu rek lañ wax de, yow Yàlla mi nga xam ne yaa doon aar Sénégal, aar frontière yi, ba léegi yaa fi nekk, te suñ confiance dañu ci yow, suñ yaakaar dañu ci yow. Óolu nañ sa man-man, óolu nañ sa xam-xam, óolu nañ sa kattan. Ñu ngi ñaan Yàlla yaakaar boobu Yàlla bu tas. Jàng nañ ci commencement xutba gi, te ci loolu ñu tëjee. Yàlla nee na maa ngi leen di oo ci ngeen jàmmal sa bopp. Kon Yàlla mu ne yow yaa jàmmal sa bopp. Sëñ bi nee na nag jàmm ji mu ne fan laa ko jëlee? Yàlla nee na yow yaa jàmmal sa bopp, ah sa aafiya. Yàlla nee na jàmm boobu Yàlla orienté na la, waaye kenn mënu laa jàmmal. Yow ci sa bopp, jàmm bi ci yow la nekk. Nga ne ko loolu, mu ne la mooy ci li ngay wax, mooy ci li ngay def, mooy ci li ngay jëflante ak nit ñi. Yàlla nee na ku am jàmm rek yaa ko may sa bopp. Président bi mënu laa may jàmm de. Ma ne président bi mënu laa may jàmm, sa papa mënu laa may jàmm, sa jabar mënu laa may jàmm, yow yaa mën a may sa bopp jàmm. Lu tax? Yàlla mu ne defal naa la xel, defal naa la xel. Xel mi nag moo war moo lay xalaatal est-ce que lii war naa ko def. Loi yi ñuy tëral mën nga koo gouverner di am jàmm. Mën ngaa nekk di këpp kees, di agressé ni di am jàmm, li ngay jaay moo lay jaay. Mën ngaa nekk di tricher, di bind loo xam ne waroo ko bind, di am jàmm. Mën ngaa noggutu ay nit di am jàmm. Moo tax islam di wax ne jàmm yaa koy may sa bopp. Xamal li ngay wax, xamal li ngay def, xamal li nga xam ne sa diine may na la ko, sa ngor may na la ko, nga yem ci, su ko defee nga am jàmm. Waaye takkal moom bi mën la defal, ah, xam nga waa ji ngay toog ne mu takk, yooyu yëpp ay naxante kese la. Yaay doomi diw, ñu ne neex defal am na ci réew mi, te loolu caaxaan rek lay caaxaan la rek. Sama nijaay nangam, lu ma neex ma wax, du fi jàmm de. Jàmm mooy nga may sa bopp jàmm, mooy nga xam li nga war a wax ak nit ñi, xam li nga war a def, xam li nga war a signé, xam li nga war a signé. Su doon jiite réew mi lu wax mu ne jàmm la woote, waaye jàmm li leen Islam wax mu ne al adlu asaasul mulk, nee na maanu mooy dëgëral nguur. Maanu, al adlu si maanu, maanaam ku am xàq rek nga jox ko xàqam. Ki la toog mën nga koo baale, waaye ki la toog mënoo koo baal. Alquran nee na walakum fil qisaasi xayaatun, pour ngeen dund il faut ngeen di fayu. Yàlla nee na walakum fil qisaasi, walakum ñeel leen fil qisaasi ci fay xayaatun dund.
Bu ngeen fayee, bu ngeen bëgg, bu fekkee ku toog ñu jégal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ku rey nit nañ ko rey. Su ma demee keneen dootu rey, waaye rey na ñu ne baal nañ ko. Keneen mu ne kon naa rey rek ñu baal ma. Xam nga Alquran, il faut nga dégloo ko xel. Yàlla nee na walakum fil qisaasi xayaatun, pour ngeen des fi di dund, al foog ngeen di audit ñu pour keneen bañ a def, bañ a def. Du wax kenn, waxi Alquran la. Alquran nee na seen mbir yi pour mu leer, ñu jàdd yoon, il faut ngeen teg leen ci yoon. Su ko defee nag ñoo taxaw bu ma def lii, ndax ki ko defoon kat caw nañ ko. Am na loo xam ne danga dem Sénégal, ku jiitu rek ne bu kenn fëll, mooy ñu problème yu bëree bëri. Ku jiitu rek ne bu keneen fëll, accident yi bëri, loolu moo ko waral. Léegi nag pour mu jeex mooy ñu ko def, il faut ñu teg leen dara. Mu ne exemple pour ñi fi nekk nii, ñu xam ne Sénégal bi ñu duñu ko ci turu kenn. Sénégal bu nekk rek am nga fi cër, te cër boobu kenn joxuloo boo ko mérité. Égalité, Yàlla nee na maa ngi leen di xaar ci égalité. Loolu rek mooy tax ngeen am jàmm. Ku ñuul, ku xees, ku sant nangam, ñëpp benn lañ. Inna Allaha ya'muru bil adli, jàng nañ ko waxee. Yàlla ne maa ngi digle, maa ngi lay digal sallallahu alayhi wasallam, lii nga taxawal, inna Allaha ya'muru bil adli, nga maanu emene pauvre ñi am ak ñu ñàkk. Waaye ñi am daal ñooy jaar fii, ñi ñàkk nee nañu jaar. Yàlla ne bëgguma loolu. Bokk na ci li may merloo, ma gis ne pauvre yi wala ñu ñàkk ñi da ngay leen a suufel. Bu ñu reyee du mujj fenn. Pauvre yi bu ñu reyee du mujj fenn. Yàlla ne bëgguma loolu de. Bu ñu leen sàccee du mujj fenn. Buñ laajee seen xaq, kenn du leen réponse, parce que lu tax amul. Yàlla nee na bëgguma loolu. Sama jaam yi ñoom ñëpp benn produit laa leen bindee, kenn gënul kenn. Xalaqakum min turaabin la wax. Ci suuf si yéen ñëpp ci ngeen jógee, yéen ñëpp may seen njaboot. Waaye nag mu ne am na ñu ma jiital ci seen kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne méngoo nga seen mbiri nit ñi, def ci lu baax, mu ne Yàlla nee na sa mbir maa ko méngoo. Def ci lu baax, yéene ci lu baax, mu ne man maa la gën a sell. Moo tax il faut ñu bàyyi xel orientation yi Alquran di wax. Alquran nee na jàmm mooy lan? Jàmm mooy maandu rek. Yàlla wax ci Alquran ne wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante, na ngeen dimbalante. Wa taawanu, boo amee xam-xam, nit xam ko, xamal ko. Boo amee añ boo xam ne ñetti nit xaj nañ ci, ole wa taawanu alal birri. Waaye nag dimbalante leen ci lu baax, alal birri la wax, wa taqwa. Alquran dañuy fàttali mu ne isbiru wa saabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel Alquran li mu doon nëbbu? Isbiru, muñ leen te ngeen muñlante te ngeen digle muñ. Wa rabitu, wa rabitu, ngeen def ñu nekk benn. Wa rabitu, wa rabitu, na ngeen déggoo. Wa rabitu, na ngeen taqoo nekk benn. Boole xel ak xalaat mu ngeen soog a banque. Isbiru wa saabiru wa rabitu, isbiru wa saabiru wa rabitu, na ngeen muñalante muñ ba pare ngeen takkoo nekk benn. Kër gi mën na baax te madame ak monsieur jubóo moom demee. Fexe mu jubóog sa jabar, fexe mu déggoog sa doom, ñu communiqué ak ñoom. Madame li àqam ci kër gi jox ko. Xale bi kër bàyyi la am sañ-sañ, beneen kër bàyyi jabar amu fa sañ-sañ. Moo tax mu ne isbiru wa saabiru wa rabitu, na ngeen nekk benn. Société bi mënta baax te ki ko créé yéen ñëpp jël leen ngeen noonoo ci biir. Quartier bi mënta baax te nit ñi bëggante, parce que xeeb nañ monsieur le maire. Réew mi mënta baax te nit ñi nekkul benn. Yàlla nee na sama taw bi sax su ngeen déggoo ma wàccee yërmande, bu ngeen déggoo ma taw bi lay seetaan. Moo tax isbiru wa saabiru wa raabitu dafa am solo. Wa raabitu, ngeen takkoo nekk benn, jàppalante. Ya Allah ya Rabbi, wax nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, problème du am, musiba du am, lu may bàkkaar yu bëri. Yàlla ne ngeen gisee ay tolof tolof yi rek yu bëri rek, bàkkaar yee ko waral. Ñu ne ko boobaa Yàlla mu ngi def? Mu ne Yëkkati leen seen loxo ngeen ñaan, ngeen tuub. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu yéegaan minbar ne Yàlla, ñu ngi tàllal suñu loxo ñun ñëpp, tàllal tàllal tuub. Yonent bi ko def, nee na yëkkati naa sama loxo man nga xam ne maay chef jullit ñi, yow Yàlla yaa ma ko ne, waaye yëkkati naa sama loxo te yëkkati boo xam ne yëkkati tuub, yëkkati ku reconnaître ne jaam la, day juum, am na erreur yoo xam ne nekk na ci nit ñi, maa ngi leen tuubal ñoom ñëpp. Yàlla ne bu ngeen tuubee ma baal leen, fa man taaba taaba Allaahu alayhi. Moo tax il faut ñu bëri lu ñu tuub. Xam nga gëj a tuub mooy rëy rek, jàpp ne ba léegi rek yaa ngi non, non. Nee nañ ki def bàkkaar lu bëri wala ki jàpp ne moom dafa def erreur tuub, kooku moo gën a jege Yàlla ki toog fay naan ne tey lu wax Yàlla def. Óolu naa ne yoruma benn bàkkaar, nee na moom ci rëy la bokk. Moo tax ya Allah ya Rabbi, ñu lay wax ne la ay jaam lañ, yaa ñu bind, waaye nag nekkul maasum. Yonent yi ñooy maasum, yonent yi ñooy nga xam ne mënuñoo mooy Yàlla. Malaaka yi la Yàlla wax ne laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun, bokkuñ ci. Yow yaa wax ne wa xuliqal insaanu da'iifan, bind naa nit mu faible. Ya Allah ya Rabbi, say jaam a ngi nii di reconnaître seen bàkkaar, di tuub. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi tuub, Yàlla nga nangu suñu tuub. Ya Allah ya Rabbi, bàkkaar yi ñu xam ak yi ñu xamul, Yàlla ko effacé. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci weer yi nga xam ne dañ ne weeru Yàlla la, weer yëpp Yàlla ko moom, waaye weer yi lañ wax ne shahrullahi, moom rek lañ askane Yàlla. Weer yëpp Yàlla ko moom, mais bii dañoo wax ne weeru Yàlla la. Ya Allah ya Rabbi, ci sa weer woowu ñu ngi lay ñaan di toroxlu, Yàlla nga jégal ñu suñu bàkkaar. Ya Allah ya Rabbi, Sénégal lañ am, mënuñ ko génn, mënuñoo dem feneen, suñuy frontières yi lañ ko dénk, Yàlla ñu ko sécurité. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, ñu nga dénk sécurité bi muy l'intérieur, Yàlla nga leen yokk ay bët, yokk leen xam-xam. Ya Allah ya Rabbi, ci salaamu habibi, Yàlla nga yokk suñu réew, Yàlla buñ fi tiit, Yàlla buñ fi jaaxle, Yàlla buñ fi am fitna. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi wax amiin ci ñaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan na ko ca Makka, ca Madina, ci xat-xat bu mas a nekk ñaan nga utal ko faraj, Yàlla ñu may faraj comme ni nga mayee faraj Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, Yàlla ñu dimbale comme ni nga dimbalee Yonent bi yawma Badri. Ya Allah rabbi, ñu lay ñaan, Yàlla ñu may jàmm bu xam ne jàmm la. Suñ koom-koom ñu ngi koy dénk, ñu ngi lay yaakaar ci barke laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, suñ koom-koom Yàlla jëm kaw. Ya Allah rabbi, loo bëgg a yëkkati, yëkkati ko, loo bëgg a màggal, màggal ko, loo bëgg a aar, aar ko. Suñ koom-koom Yàlla ko yëkkati, Yàlla bu dellu gannaaw. Ya Allah rabbi, ñu ngi lay ñaan, ñi am xam-xam, Yàlla nga leen may ñu jëfe. Yàlla ñu may xam-xam boo xam ne day sell, waaye day ànd ak jëf, te bu jëfee Yàlla ko nangu. Ya Allah rabbi, naaguñ benn yoon ci yow, ci sa kattan, ci sa doole, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu dimbale suñu gouvernement Sénégal. Ya Allah rabbi, Yàlla nga leen may xel. Ya Allah rabbi, Yàlla nga leen may déggoo. Ya Allah rabbi, Yàlla nga leen may juboo. Ya Allah rabbi, Yàlla nga leen may tawfiq. Ya Allah rabbi, Yàlla nga leen may ndam ci confiance bi nga xam ne Sénégal yi teg nañ ko seen loxo, confiance boobu Yàlla ñu rëcc. Ya Allah rabbi, lépp lu ñu bëgg a defar Yàlla nañ ko mën. Yàlla ñu may ay jumtukaay, Yàlla ñu may jàmm boo xam ne dañuy dajee fekk ñu ngi bëggante. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu musal ci niiroo ak ŋaayoo. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu musal ci seytaane rajim. Ya Allah ya rabbi, Sénégal gi ni yow lañ koy dénk, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu ak ñu ne Yàlla su imaam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla toog, Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة، وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمن والجن والإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا.
اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها ورئيس الوزراء، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفي خيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ليس لنا من دون الله كاشفة. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.